Salaamaaleykum waa Sénégal, man Bassirou Diomaye Diakhar Faye, candidat à la présidentielle du 24 mars 2024, maa ngi leen di adresser message bi muy message de remerciement. Caravane coalition Diomaye Président, fépp fu mu jaar, que mu nekk man mii maa ko dirigé, wala mu nekk président Ousmane Sonko moo ko dirigé, wala ñu ñaar ñoo ànd, gis nañu ferveur bi ngeen ñu accueillir. Xool nañu leen ci bët, gis seen mbégte ci gis ñu, gis liy jóge ci seen xol ci yéene, gis li nekk ci yéen ci yaakaar. Won ngeen ñu ko, gis nañu ko. Lu ñuy bàyyi xel la te dootuñ ko mës a fàtte, duñ ko mës a fàtte. Amuñu seen fay, ndax ci fajar teertu ngeen ñu. Ak coalition Diomaye Président rek la ñu gis ay meeting 5 heures, 6 heures du matin, te mu fees dell ba mu mel ni dara ki bëccëgu ndar kam la. Gis nañu ko ci ay gox-goxaan yu bari bu ñuy egsi diggante 2 heures du matin, 3 heures du matin, 4 heures du matin, 5 heures du matin, ba yenn meeting sax buñ koy pare 7 heures du matin daanaka jot na. Gis nañ tamit ngeen teertu ñu ci bëccëg, ci tàngoor gu metti. Yenn gox yi buñ fa jaaree, tàngoor bi ñu ngi ko natt ci 45 degré, te terewul nit ñaa ngi daw ci gannaaw convoi caravane bi lu mat ay kilomètres taxaw. Te lii yépp di xew ci weeru koor bi. Loolu dafay wone ne que yaakaar juddu na, yaakaar juddu na ba pare màgg na ci biir Sénégal. Te yaakaar jooju ñu ngi ko gàll ci loosu coalition Diomaye Président, gàll ko ci président, ci sama ci candidat Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne moo porté projet boobu, gàll ko ci ndodd woo xamante ne tamit mu ngi ànd ak Bassirou Diomaye Faye ci coalition bi. Gis nañu ko ni ma leen ko waxee, jàpp nañu ko te duñ ko mës a fàtte. Yaakaar boobu tamit duñ ko trahir mukk, duñ leen décevoir jamais. Li ñu déggoog yéen, bu soobee Yàlla dinañ ko matal. Di jégalu nag fi nga xamante ne waaj nañu, toog nañu lu yàgg duñu xaar te mënuñu faa mujj ñu faa mën a jaar. Maa ngi ciy xalaat Matam. Gis naa seen leader yi buñ ñu dogalee pour expliquer ñu, fekk ñu ngi delluwaat côté Dakar ndax xat-xat yi fi nekk doon ñu xaar. Tiis gu ñu am ak naqar gu doon feeñ ci ñoom. Waaye fokk ngeen comprendre ne que mu nekk waa Matam, que mu nekk waa Kanel, que mu nekk waa Bakel, waa Goudiry, waa Kidira, wala feneen ak feneen ak feneen, nañu xam ne rek ñun yéene gu ñu amoon mooy wër Sénégal yépp. Te commencé woon nañu ko sax ak président Ousmane Sonko ak Nemmeeku Tour. Nemmeeku Tour bi, gis ngeen ne dañ ko mujj gàllankoor ba eggul. Campagne bii ñëw, ci 12 jours de campagne yi, ñun 8 jours rek lañ ci am, parce que ci kaso lañ nekkoon bi gars yi doon départ seen campagne électorale. Waaye xam naa ne lii yëpp du wàññi dara ci seen mobilisation, ndax xam ngeen lan moo ñu boole. Du benn rendez-vous manqué ci teewaay moo koy yàq, ndax li nekk ci kanam, nekk ci ay défi, nekk ci lu ñuy xaar, lu ñu war a soppi Sénégal ba Sénégal jaar fi baax faw. Loolu moo nekk ci suñu kanam, moo nekk sa kaw suñu mettit bu ñu mën a am ci Diomaye jaar fi wala Sonko jaar fi. Donte nag jaaroon foofu farata la woon, jaaroon foofu lu jaadu la woon, jaaroon foofu yéene la woon, te lu ñu bëggoon la. Nañ jàpp ne Yàllaa ko antalul ak gàllankoor yi ñu jot am yépp. Xam naa ne loolu du wàññi dara ci seen engagement. Xam naa ne bu ñu demee terewu leen ngeen continuer liggéey bi, te xam naa ne du leen tere tamit ngeen matal liggéey bi, ndax au soir du 24 mars 2024, ère de changement dafay dugg, te xam naa ne seen loxo dugg na ci te du ci génn. Gis ngeen tamit suñu caravane yu bari attaqué nañu ko. Ñun de attaqué ñu kenn. Attaqué nañu suñu caravane Parcelles Assainies, attaqué nañu ko Pikine, attaqué nañu ko Thiadiaye, attaqué nañu ko Nioro, attaqué nañu ko Kaffrine, attaqué nañu ko Mbacké. Ba ci suba gii rek dégg naa ne attaqué nañu ko Tamba ak suñu allié bu bokk ci coalition Diomaye Président. Ma di masowu ñëpp ñi nga xamante ne am nañ ci ay gaañu gaañu, te tamit di ko mettit lu, ndax Sénégal war na dépasser fu ñu waxee ñi bëgg a jiite réew mi, dem leen ngeen waxtaan ak Sénégal ñu mën a àtte.
Mu am ay nit ñoo xamante ne dañuy xeex ak ñeneen, di leen tooñ, di leen sànni xeer ba mu ay gaañu gaañu. Parce que après tout, ñi ko def nañu xam ne deretu doomu aadama lañ tuur, deretu africain lañu tuur, waaye surtout deretu sénégalais lañ tuur. Mën na am sax xëy na bu ñu toogoon ak ñi ñu gaañ, mbokkoo gi dina gën a jege noonu. Di woote ci bésub ëllëg 24 mars, di def un appel à la paix, ñaanal ñi gaañu, Yàlla gaaw leen may tawféex. Waaye nag ci lu ñu desee dem, may wax ne maa ngi ñaan élection bii li ci des doon lu sedd guy, kiy gañe gañe, mu doon ku sénégalais yi bëgg, tànnal ko seen bopp, ñu respecter la volonté populaire, maanaam li sénégalais yi jëmal ci biir mbañ gàcce ya, mu doon loo xam te ne loolu la ñu wax, loolu la ñu wax, loolu lañ déclaré. Tradition bu ñu amoon ba ku gañe, ki ñu gañewul félicité ku ki gañe. Sénégal ëllëg si ñu commencé waat liggéey, boolewaat nekk benn, nekk benn askan, liggéey Sénégal, ñu defaat ko, defaatee ko noonu, àdduna mën ñoo gën a naw. Di wax nag ñi nga xamante ne ñoo doon attaqué samay caravane, te c'est la troisième fois may def cet appel là envers Amadou Ba, waaye gis naa ne dafa ko ba tey. Xëy na il n'est jamais trop tard pour bien faire. Na woote woote ak jàmm ji, ndax Sénégal jàmm rek la soxla fu mu toll nii. Te foog naa ne mooy le premier chantier bu présidence de la République bii ñëw war a taxaw pour delloosiwaat tranquillité ak quiétude ci Sénégal. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen sant.